Li may njëkk a leeral foofu mooy li mu wax ci conférence de presse bi. Xam nga Cheikh Thioro bu nee benn kilifa la am ci politique mooy Ousmane Sonko, dëgg la. Dama koy leeral.
Est-ce que tamit Sénégal ñu fal la député en tant que Sénégal, en tant que département Mbacké ñaar Cheikh benn kii la.
Non, foofu laay ñëw, non, foofu laay jëm. Xam nga dañ ne nañu signé pacte boo xam ne kenn du wor. Moom mu ne benn kilifa la am ci politique, moom laay déglu. C'est-à-dire du ma signé pacte boo xamante ni damay continuer di ànd ak waa Wallu, parce que Pastef gi ma nekk moom ma ko yilifu ma ko. Est-ce que xam nga boo xam dégg nga fu baax fi may waxee.
Comprendre na, xam naa li nga
Cheikh Thioro bi muy wax ne benn kilifa la am ci politique, foofu la doon waxee. Maanaam du signé lenn loo xamante ne moo koy tënk, te loolu engagé wul Pastef, engagé wul coalition Yewwi Askan Wi.
Mais Bara, nga baal ma tuuti foofu, dafa am lu grave lu mu ci dolli, mooy wax na ni sax bu ko Ousmane Sonko ne woon bàyyil ndomba tànk député mu bàyyi ko.
Waaw, xam loolu bu
Donc loolu c'est trop grave, parce que
loo xam ne population
ne woon bu ne woon.
population bi ñoo la fal. Bu ko ni woon bàyyil tey mu bàyyi, parce que xaarul loolu ci moom.
Waa kay, xam ba tey loolu mën naa ci développé.
Ok.
Xam nga Cheikh Thioro, Ousmane Sonko moo ko def ci liste bi.
Dëgg la.
Est-ce que député tey jii, xam nga buñ ne rek population bi ñoo la fal, département bi ñoo la fal, mais département avant ñoo lay fal dafa am ku am ci yow confiance.
Mais bare waa, allez-y.
Non, même maagale rek. Xam nga département bi avant ñu lay fal dafa am ku am ci yow confiance, jël la dugal la ci liste, bàyyi ay nit dugal la ci liste. Cheikh Thioro, Ousmane Sonko moo ko jël investir ko, xañ ñu baree bari ba mu jur sax frustration ci biir Yewwi Askan Wi, au sein de Yewwi Askan Wi, ba am ci ñu génn dem Benno Bokk Yaakaar. Donc loolu nag, nit ki bu fekkente ne yow dafa am sa leader lu mu la defal, yow ci sa bopp day am tamit loo ko mën a gàddul. Comme Cheikh Thioro, Ousmane Sonko moo ko jël investir ko ci liste, def ko Yewwi Askan Wi avant ñu am l'intercoalition, mu waroon a dem diriger coalition Yewwi Askan Wi ci département bi. Loolu daf koy sédd. Bi l'intercoalition amee, Ousmane Sonko fexe ba Cheikh Thioro, parce que tey jii boo demee ci département yi nga xamante ni yëpp l'intercoalition a bien joué, Yewwi Askan Wi département Mbacké rek la am trois sièges. Ci biir trois sièges yooyu, Pastef am ci ñaar. Pastef ci biir ñaar yooyu noonu ci département bi, département bi toll la 16 communes. Ci biir département bi, ñaari sièges yi nga xamante ne moom la Pastef am, ñaari sièges yëpp nekk Pastef Touba. Donc loolu bu la ko nit ki séddee, il faut nga am li ñu naan il faut lui rendre la monnaie.
Non, mais est-ce que li ngeen daan critiquer waa APR ne ñoom député Macky Sall lañ, est-ce que du ngeen dugg ci guute googu tamit?
Non, xam
Député diw loolu tamit est-ce que tamit.
nga boo dégg ñu ne député dafa am lu ñuy mesurer, mooy ay fait. Fi laa doon ñëwee. Xam nga li bon tey jii mooy Cheikh Thioro dem Assemblée nationale, Ousmane Sonko di ko conditionné. Boobaa man mii di wax ak yow, man maay njëkk a toog ci seen plateau bi fustigé ko, parce que man am na loo xam ne du ma ci ànd. Man je suis libre. Yaakaar naa fii laa toogal seen plateau bi wax ne man du ma battre campagne pour Sëñ Fallou Mbacké, du ma ko votel. Man élection locale voté wu ma Yewwi Askan Wi, voté jiwu ma sax, sama bureau laa toog dem liggéey. Kon man damaa libre, man politique tënku ma. Man lu ma ñàkk ci politique loolu moom moo koy xañ.
Ok.
Man liñ naan tey jii nii parti politique bi nga nekk bu jëlee décision wala nangam, man je suis libre. Cheikh Thioro bu demoon Assemblée nationale, mu leer ma, ma am information ko Ousmane Sonko daf koy conditionné, maay bokk ci ñiy jiitu xeex boobu pour fustiger ko.
Ok.
Mais dama la wax ne la comme Ousmane Sonko moo ko dugal ci liste, jiital ko, l'intercoalition am, mu bàyyi Cheikh Abdou mu jiitu, ñoom ñu ànd battre campagne gagné, du signé lenn loo xamante ni du ci waxtaan ak Ousmane Sonko, du jël benn engagement boo xam ne waxtaanu ci ak moom. Bi mu demee Assemblée nationale tamit ak léegi gisaguñu mu posé benn acte boo xam ne wane na ni kii ginnaawal na département bi, fàtte na département bi, wala jiital na leader politique am ci intérêt wu département bi. Li ma fa gisagoon mu taxaw fa yëpp mooy problème mu département bi, mooy ndox mu manqué ci département bi, tali yu manqué ci département bi, éclairage public bu manqué, insécurité bu manqué ci département bi, mu koy jooyal département bi ci hémicycle bi. Gisaguma benn yoon mu jël kàddu ne Ousmane Sonko nee na wala Ousmane Sonko nangam na, dégguma sax muy tudd turam. Donc li ma fa gis muy wax yëpp intérêt wu département bi lay défendre, te loolu moo taxoon ñun ñu amoon fierté ci mu dem Assemblée nationale. Ñu ngi ciy gis suñu bopp, dinañ ko ci accompagner, ànd ceeg moom, mais bis bu ñu gisoon leneen tamit dañuy taxaw wax ko.
Ok, kii Cheikh Diagne, gis nañ Cheikh Abdou Bara génn def benn déclaration bu apolitique, daan ne am na ñoo xam ne dañuy sarse ay boy ñu may saaga, particulièrement tudd Ousmane Sonko, ba pare génne ay fait ne assemblée bi
Waaw, bala may ñëw ci foofu, bala may ñëw dinaa ñëwaat tuuti ci li ñu doon wax muy le cas de Cheikh Thioro.
pare ah ñu avancé waay.
Dinañ avancer parce que damay leeral tuuti Bada, parce que yaakaar naa bii ñëw foofu mënuñu woon a signer benn pacte. Boobu c'était juste fal nañ leen, ñoom ñëpp war a wax ñu dégg. Cheikh Thioro bi ñu ko waree jox kàddu dañu woon sax Fatma Mbodj mooy wax ci turam. Par la suite bi bousculade bi bare la dugg jël Kaddu gi wax loolu may wax, mën nañ sax mer la ko waxee woon, parce que tamit am na ci loo xamante bi ni c'était normal, lu normal la daal pour man, comme fal nañ leen ñu wax ak askan wi. Mais li am solo te am solo mooy dinaa si dikk ba wax na ko, mooy bu ñu xoolee les députés de Yewwi, député bu si nekk fa nga jógee, yaakaar naa foofu moo la war a ëppal solo Yewwi, moo la war a ëppal solo sa parti politique, parce que waruñu déglu ay instructions yoo xamante ne day jóge si une coalition wala un parti politique di wax ni il ne faut pas voter le budget, voter leen contre. Parce que bu ñu demee ba le budget du Sénégal, budget national, ñu prévoir si Touba 54 milliards de francs CFA, inondation Touba ñu prévoir si 17 milliards, député bu jóge si département bii, budget boobu noonu ministère boobu war nga ko voter pour, parce que pour rien que waa askan woowu la yónni, parce que ñooñu koy def defuñu ko pour opposition bi de, parce que da nga koy def pour askan wi. Li si des nag ba nga continuer contre nekk say activité politique, parce que taxul nga ànd ak ñoom. Mais jàpp naa ni contre un budget boo xamante ne liñ si prévoir, yow loolu ngay xeex, ndax yow mënoo loolu, contradiction en soi-même la. Mënoo ni Touba dafa am problème insécurité, ñu ni dañuy yokk commissariat yi nekk biir Touba, dañ fi tabax lii, nga ne du ma voté budget bi. Kon donc loolu contradiction la. Mënuñu tamit ñu concevoir askan bi la yóbbu Assemblée nationale, nga war leen a jàppale, war leen a taxaw, nga taxaw devant l'Assemblée nationale, devant le ministre de la santé, di wax ni Touba les pharmacies illégales ak dépôt yi jaay garab yi di faat nit ñi dañ leen a war a tëj. Te bi ngay campagne soxla assemblée nationale, soxla dem Assemblée nationale, si ñooñu nga doon dem, muy marché Ocass, muy feneen, ñooñu ñoo la fal, jàppale la ba nga mën a dem Assemblée nationale. La ñu waroon a wax mooy: monsieur le ministre de la santé, Touba kat gis nañ fi ñuy yëngu ci secteur informel, te ñooñu soxla ñu accompagner leen ba dugale dans le secteur formel. Ak accompagnement lañ soxla, parce que képp ku nekk secteur informel bëggoo see nekk, mais situation obligée la. Kon tëj lu ko, yaakaar naa loolu faagaagal ay doomu aadama yu si nekk di si jariñu la. Te loolu moom du weddi les faits, parce que démb rek dugg na si émission bi mu doon def, le journaliste la rappelé, waxu ci, daf ne Cheikh Diagne day théâtre. Kon donc yooyu ay erreur de communication wala ay erreur yoo xamante bi ni il faut que yéen ñi ko jigee ngeen wax ak moom, xam ni daal waa département bii soxla nañ koo xamante ni da leen jàppale, soxla nañ koo xamante bu ñu sonnee gis ko. Dinaa ñëw léegi ci léegi ma doon wax ci côté, war nga ñëwaat ci question bi sax.
Discours Cheikh Abdou bi. Point de presse bi mu woote woon keroog, di lancé candidature am, après mu ne depuis mu dem assemblée ba tey am fa benn taxawaay bi, ñenn ci leader opposition Ousmane Sonko daf koo jàll ci ay booy mu ngay saaga di ko wax lu bon.
D'accord, foofu moom dinaa la corriger tuuti, parce que Cheikh Abdou waxul loolu.
Ah déet.
Cheikh Abdou dafa wax ni maa ngi ñaax sama mbokki politiciens yi.
Mais dafa
Waa, dinaa si ñëw. Dafa wax ni maa ngi ñaax sama mbokki politiciens yi ñu bàyyi xale yi nga xam tamit dañuy ànd ak ñoom di saaga ay kilifa diine, di saaga ay politiciens, di dal ci kaw ay nit. Daani nag loolu maa ngi siy interpellé Ousmane Sonko, sama xarit la, sama lépp la, waaye nañu waxtaan, nañu wax ak seen ay nit, ñu xam ni politique àndub nawlante la ñu war a ànd, àndub rafetal la ñu war a ànd. Wax ju ñaaw du politique, saaga du politique, parce que kiy saaga mooy ki amul argument. Mais soo nekkee un homme civilisé, di débat bi war a mën a nekk feneen, parce que jamono jooxante yaa ngi débat, war nga mën a indi argument, war nga mën a indi exemple. Kon soxla woo ngay indi yeneen terme vulgaire yoo xamante da ngay saaga ay nit. Te saaga nekkul loo xamante ne lu kenn di rafetlu la, parce que wax lu ñaaw moom képp ku koy wax la mu am lay génne, ndax nit ki du génne lu mu amul. Te bu ñuy wax nag, Cheikh Abdou dafa lancé appel mbokki politiciens yëpp. Xañ na dafa tudd le cas Ousmane Sonko, mais dafa lancé un appel ni sama mbokki politiciens yi laay interpellé, ñu wax ak ñi nga xamante bi ni ñoo ànd ak ñoom di saag ay kilifa diine, di saag ay sëriñ. Loolu la wax.
Ok, si kii suñu Bada, gis nañ Cheikh Abdou depuis ñu fal ko, après mais dafa tourné au bout, def benn discours boo xam ne par rapport ak ñenn si yéen fi ñu ko doon xaaree, ba particulièrement keroog bi mu lancé candidature am bi, nee na am na ndaw ñoo xam dañ koy saaga di ko wax lu bon.
Waaw, foofu bala ma ciy ñëw damay rebondir ci Cheikh lim doon wax tey. Gis nga Cheikh Thioro bu demee Assemblée nationale.
Débat bi nar naa yàgg.
Non, foofu dafa am lu ma ko fiy leeral, parce que dafa dugg ci domaine pharmaceutique bi. Yaakaar naa ne teewal waa département bi warul tere nga wax dëgg. Moom gis nga man nit bu ñuy ànd te nga nekk ci illégalité, da am na nag lu ma d'accord ci li mu wax, mais boo nekk ci illégalité nañ d'accord ne ci illégalité nga nekk ba pare.
Kon pharmacien yi nekkuñ en règle.
Non, pharmacie yi ñëpp, ñun ñëpp, même Cheikh mi da nga moo ko ci biir wax ji, pharmacie ñun ñëpp xam nañ ne légalul. Li ñu war a def nag mooy nan lañ leen di accompagner ba ñu légal, te loolu moom ñëw na ci. Peut-être xëy na Cheikh moo ñëwul ci, mais Cheikh Thioro ñëw na ci.
Même Fatma sax ñëw na ci, parce que Fatma tamit bu fàtte ne moom pharmacien la, maîtriser ko, maîtriser domaine bu baax a baax, parce que ci la nekk. Li ñu wax ministre bi mooy nañu leen accompagner, parce que tey jii ki nekk Touba gi yor pharmacie boo xam ne légalul, mu dem ba expérimenté ci, am ci expérience, mu dem Yàlla ubbil ko wërsëg, mu commencé di ci am xaalis. Su bëggee pharmacie Taïf nu muy def?
Laaj naa
Su bëggee pharmacie Taïf nu muy def? Problème lay am, parce que Taïf mënoo fa am pharmacie bu illégal bi nga am Touba. Bu fekkee ne tey jii kooku dafa am xaalis bëgg am pharmacie Darou Mousty, nu muy def? Su fekkee kooku am na xaalis tey jii bëgg pharmacie Dakar, nu muy def?
problème.
Problème day am. Donc kon kay nañu accompagner ba parce que dañu xam ne tamit Touba ay nit ñoo fi nekk, population bi fi nekk, li ñuy def seen biir di ko fajoo lu leer la war a doon.
Mais loolu est-ce que nekkul erreur politique tamit?
Non, du erreur politique, may ma ñëw ci rek, du erreur politique de.
Ah ok.
Li ma d'accord mooy nañu leen accompagner ba mu nekk lu légal.
Mais demande gi ñu tëj ko.
Non, demandé wul ñu tëj ko de, demandé wul ñu tëj ko, dane pharmacie yi fa nekk te légal lu ñu, maa ngi la ciy interpellé, maa ngi la ciy interpellé, parce que tey ji ku nekk gis na Dakar fi ñuy wax kër sëñ ba, problème bi fay am, ñu bëree bëri xam ne am na lu nekk ci suuf loo xamante ne moo waral peut-être responsabilité bi ni ñu ko war a jëlee wuñu ko.
Erreur la.
Mais tey Touba population
Non, kër sëñ ba moom garab amatu fa moom.
waaw léegi, mais gis nga Touba tey ji ñi fi dëkk ñooñu dañoo war a jël garab bu baax bi nga xamante ne moom la waa Dakar am, waa Diourbel gii am ko, moom la ñu war a am. Médicament yi nga xam ne moom la waa Kaolack am, ñun moom la ñu war a am. Mais nag buñ ne rek dëkku taalibe la, dëkku taalibe la, ba mu gis nga trop de laissez-passer baaxul. Tey jii li waral sëñ bi tey jii jël lu mel ne Safinatul Amaan di leen dissoudre, di jël sécurité dëkk bi delloo ko police ak gendarmerie, ñun loolu lañ yàgg a wax. Te pourtant bu ñu ko daan wax dañ naan ne ñii ay ibaadu lañ, gëmuñu sëriñ bi. Man yàgg na maa toog ne civil mënut a régler morom ji. Ñu bëri bëri dañ lay critiquer, dañuy dagg vidéo bi def ay montage, mais l'histoire tey jii nous a donné raison, parce que sëñ bi sax moom boppam dem na ba xam ne lii il faut que ñu jël ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko jàng, ñu former leen ci, ñu dénk leen ko. Gis nga milieu pharmaceutique bi noonu la mel, tôt ou tard dañuy koy réglementé. Ñun li ñu demandé mooy nañu ko réglementé, accompagner leen, encadrer leen ba ñu légal.
Léegi ñëw ci question bi.
Léegi bu ñu ñëwee ci Cheikh Abdou li mu wax ci saaga yi,
Sonal ngeen ko nag.
wax dëgg Yàlla man de man comme dafa am lu Cheikh wax sànq, mooy l'insulte c'est l'arme des faibles. L'insulte c'est l'arme des faibles. Nit bu demee bay saaga rek amatul argument. Mais nag boo génnoon fii tey ci buntu siège bi, mënoo fee gis ku yori njañ rek di def naka sul noonu nga ne Baay Faal yi. Mënoo tamit gis ku solu baylaat rek nga ne murid yi. Buñ def ku saaga rek ñu ne Pastef, parce que kenn du la génneel vidéo responsable politique bu Pastef am carte de membre reconnu muy saaga.
Mais loolu est-ce que nekkul ah déet, mais tamit bu ñu xoolee ñi saag ñëpp ay Ousmane Sonko la ñuy àndal, ñëpp Ousmane Sonko la ñuy défendre.
Non, may ma ñëw rek, amul. Xam nga ñëpp Ousmane Sonko la ñuy àndal, taxul ñëpp bokk Pastef.
Ah déet, mais militant Pastef koo xam ne kii non Sénégal yi ñu xamee léegi daanaka militant mooy ki nga xam ne na waaw ok.
Ousmane Sonko ñi muy yilif ci politique. Non, militant mooy lan? Mooy ko am carte de membre. Ah non, loolu mooy loolu sympathisant la. Xam nga tey jii man su ma neexoon ma sol sama baylaat, est-ce que lu ma wax day concerner Sëñ Mountakha? Su ma neexoon takk samay njañ, est-ce que lu ma def day concerner yoonu Baye Fall? Te pourtant njañ ñoom lañ ko xamee, baylaat yoonu murid lañ ko xamee, mais teewul taxul ku sol baylaat rek loo wax ñu ne murid yi. Tey parti politique bu Pastef muy beneen bu mën di doon, même mouvement bu Cheikh Abdou bi, carte membre moo ci boole nit. Soo ko amul mënoo ca bokk. Boo ci amul te am bëggeel gi lu ñuy wax sympathisant. Tey moo tax ma ne la doo gis benn kenn ku ñuy kuy saaga, rawatina kuy saaga kilifa diine, mu génne la carte membre Pastef. Bu ñu ñëwaatee nag ci saaga yi, dama yaakaar ne Cheikh Abdou dégg naa mu ne Ousmane Sonko na ci wax. Dama yaakaar ne moom moo dégluwut Ousmane Sonko, te ma koy demandé aussi mu dem déglu ci président Ousmane Sonko. Màggal Touba 2020, président Ousmane Sonko taxaw na ci biir kër Sëñ Mountakha def ci déclaration ne képp kuy man awma lu diine, bañ naa ko ba sax ñi may diaboliser ci diine la ñuy jaar, ndax xam fonk gu ma fonk diine. Ku nekk yàgg na dégg fii ñu koy poser question, c'est ay soxna dañuy muuru, ibaadu nga, sa sikkim bi nga yar nangam nangam. Kon kooku nga xam ne dañ nañ ba di ko diaboliser tax diine, kooku mënul ànd ak kuy saaga.
Mais Bada est-ce que Sonko warut a jël responsabilité taxaw ne diwa xam ñi saa yi xam nañ leen warut maa taxaw bu ko wax mu def plainte contre X ne képp koo xam saagaati nga ci tur ci internet ci turu Pastef.
Non, président Ousmane Sonko li mu ci wax leer na. Non, xam nga non, déet, ba tey gisugoo kenn kuy saaga ci turu Pastef.
Ah déet, mais am na ñoo xam plateau bi bu nekkoon direct ba léegi xorom yaa ngi dem de, heureusement ba nekk direct.
Non, amul. Xam nga lenn moo am. Non, lenn moo am. Non, lenn moo am mooy nga wax nit commentaire ki comment, le commentaire est libre. Xam nga man mii su ma neexee ma am sama page Facebook, bu ma neexee sax ma am 1000 comptes Facebook, Tey jii waa APR mën nañu am seen compte Facebook def ci profil Ousmane Sonko di saaga. Facebook moo nekk loo xam ne kenn mënu ko contrôler, nit mënul yor profil saaga nga ne kii waa kër Ousmane Sonko la. Parce que lan la? Photo profil Ousmane Sonko la. Ñoom lii ñii saaga xam nga lan la? Ay photo profil Ousmane Sonko ñooy saaga. Ousmane Sonko ñëw na taxaw ci kër sëriñ bi ne képp kuy saaga bokkoo ci man. Loolu déclaration mën na ko gën a leer. Dane man saagaluwuma kenn, képp kuy saaga bokkoo ci man. Mais nag comme neex tey ji nga jël sa kaasu café taal sa téléphone def sa live. Yaa moom sa téléphone, yaa moom sa connexion, yow ci sa bopp yaa engagé sa responsabilité. Li ñu war a def mooy état mën na jël ay responsabilité. Gis nga lan moo tax ku saaga Macky Sall doo fanaan sa kër? Ba pare léegi kuy saaga kilifa dina mën a fanaan sa kër. Na état bi jël responsabilité am. Ku fi saaga, même boo saaga leader politique, même boo saaga, waxuma sax kilifa diine de, même boo saaga leader politique, état bi jël responsabilité am. Parce que man mii su ma demoon sama kër taal sama live saaga Macky Sall du ma fanaan sama kër. Léegi lan moo tax kon ñuy saaga kilifa diine ñu bàyyi leen ba pare naan Ousmane Sonko moo ànd ak ñuy saaga, moo leen yónni, moo leen envoyé? Non non, état bi mën na jël responsabilité am. Képp ku saaga ñu tracé la, fekk la fa nga nekk ñu jël la.
Cheikh Diagne, ba tey bu ñu gisee discours Cheikh Abdou mu taxaw, mel na discours bi mu amoon nee na Cheikh Thioro dem nekk assemblée day dem ci biir voté, bu génnee lam ñu askan wi du voté. Moom daal mel na ni moom daal lépp lu bon daal fu na waa Yewwi moom daal moo fa nekk département nee ci gàttal.
Waa xam nga Cheikh bi li mu wax dafa leer. Soo xoolee bi ñu demee assemblée nationale dafa am taxawaay bu am solo bu mu fa taxawee ci 13e législature bi. Ba nga xamante bi ni 13e législature moom lañ def meilleur député de l'assemblée nationale. Ñu ñëw investir ko ci liste bi, jox ko deuxième mandat, mu am fa taxawaay bu am solo. Ndax fi mu toll nii li ñuy wax nii Cheikh dafa jël ay responsabilités bu voté budget bi. Parce que budget avant ñu koy voté plénière dafa am lu ko jiitu, mooy li ñuy wax débat d'orientation budgétaire. Te débat d'orientation budgétaire 2023 bi ñu ngi ko def le mois de juin. Député 13e législature ñoo ne ñoo def débat d'orientation budgétaire. Moom bokkoon na ci, mu demandé ay orientation, ay priorité pour Touba. Moom moo demandé à ce que ñu yokk li nga xamante mooy assainissement Touba à 17 milliards. Mu demandé à ce que ñu yokk sécurité bi Touba, demandé si yu bëree baree bari bari ba ci yoonu Taïf Sadio ak RN2 ak Kayal. Yooyu noonu yëpp mu nekk yoo xamante ne bi ñuy def débat d'orientation budgétaire moom demandé woon na ko ñu dugal ko ci budget bi. Kon kooku bu ñu indee budget boobu noonu mënu ko ñàkk bañ a voté. Bi nga xamante bi ni jël na ay responsabilités am voté budget boobu, parce que bu ñu demee lu toll ni Touba ñu dugal ci 54 milliards. Université Cheikh Ahmadou Bamba bii, man maa ngi documents yi fii, c'est des documents yoo xamante ne c'est officiel. Prévoir nañ ci benn centre de formation professionnelle de 2,5 milliards. Pavage université, rien que pavage université prévoir nañ ci budget bi 2,1 milliards 500 millions.
Mais Cheikh, est-ce que seen discours bi tamit taxul opposition bi ne yéen ñii dañ leen a cuub?
Xam nga
Discours yi mel ni Cheikh Abdou ak discours arrogant bi ñu xamee woon taxaw di def mais mel ni ko dafa bilan Macky Sall nii.
waa léegi loolu perception nit ki la. Ndax ñun boo xoolee ñun dafa leer. Position bi ñu jël mooy Cheikh Abdou mi ngi ci opposition radicale, àndul ak Macky Sall, jigewul Macky Sall. Te bis buñ koy xam mooy bu mag lo waa déglu ma, su fekkoon tey Cheikh Abdou li mu doon bañal Pape Diop, bu doon tey moom dafa bëgg a jige nguur gi, 2019 lay dem rejoindre le parti au pouvoir.
Mais discours bi mel ne la doon bañ a Pape Diop de.
2019, parce que 2019, élection 2019 amul lu mu jëral woon régime Macky Sall bi pour ñu am ko. Mu ne leen damay rester dans l'opposition. Bu ñuy dem élection locale, c'était la même chose. Ñu dem ba mu des ko 14 mois, yaakaar naa lépp luñ ko mën di jox ci àdduna jëralul Cheikh Abdou muy jige nguur gi. Mais dafa am loo xamante ne nit ki ay position la nañ ko nungul. Te Cheikh Abdou noonu dafa nekkoon ku am liberté ci li muy def ak li muy wax la. Li muy def ak li muy wax daf ci am ay argument défendre ko. Jigewul régime bi, wax na ko une fois, man mi wax naa ko, opposition radicale la bokk. Te li nga xamante bi ni moo ko firndeel, wax na ko, nee na bis bu président Macky Sall ne dinaa def troisième mandat, kenn du ko jiitu ci combat bi, kenn du ko jiitu ci combat bi. Beneen bi, candidat la 2024,
Ça lépp day
candidat la à l'élection présidentielle de 2024. Loolu il faut que ça soit clair, wax nañ ko, ñi ngi ciy liggéey, parce que tamit dafa jot que au moins ñu am une première doomu daara dëkk Touba nekk candidat à l'élection présidentielle. Te critères yi nga xamante ne moom la ñuy demander yépp pour nekk candidat, Cheikh Abdou remplir na ko. Bu dee problème parrainage amuñu ko.
Daa mel am na koo dese nag.
ban la.
Bu dee problème parrainage amuñu ko. Article boobu ñuy wax lire et écrire
Waaw.
Non, man ñëwuma ci.
officiellement la langue française, Cheikh Abdou mën na lire, mën a bind. Kon yooyu du problème yi koy bloqué. Donc loolu mooy li nga xamante mooy am solo. Mais fi may ñëwaat fu am solo mooy il faut que tamit sunu mbokk politiciens yi, muy rawatina ñoom bada ñi waa Yewwi Askan Wi, li may wax mooy nit ki mënoo njort ci moom Njort lu ñaaw, jamono jooyu ñaaw njort ci nit ki yaa nekk foofu.
Bari bàyyi
Parce que ñoom ñii ñaaw njort ni Cheikh dafa jege régime bi, ñoom ñoo jege régime bi. Parce que ñoom ñooñu xaj na la ñuy séq ak régime, kon loolu moo tax ñu jàpp ne Cheikh Abdou jege na régime bi. Ma indi si benn preuve, gis naa si seen groupe bi ñu am photo boo xamante ne dugal nañ ko, Cheikh Abdou toog ak ay ministre. Photo boobu noonu, ñun bi ñuy nekk au temps de Bokk Gis-Gis en 2019, dugaloon nañ ko ci panel boo xam ne mi bokk naa ci, wallaahi lazim, 2019. Te photo boobu Cheikh Abdou wax na ma ni rapport inondation yi ñu doon def sur Touba, te moom mu bokkoon ci commission bi ñuy def compte rendu bi, jour boobu lañ def photo yooyu, te ñoom ñi ngi ko dugal tout récemment ci seen groupe yi. Beneen bi mooy ñoom njort bu ñuy ñaaw Cheikh Abdou jigéen a kii wala jigéen a nguur gi, yaakaar naa ni Cheikh Abdou amul benn lien ak kenn ku bokk ci régime bi, lien politique. Li mu bokk mooy ci coalition Wallu la bokk, mouvement am la yor di liggéey, opposition radicale la bokk, candidat la à l'élection présidentielle. Loolu mooy mi nga xamante ne foofu la nekk. Leneen li nga xamante ne nag moom wax naa ko mooy bu fekkee ñun ñiy def politique dafa am loo xamante ne dafa jaaduwul, muy nit ki sooy ànd ak moom da nga koy nawloo. Nit ki ba muy def politique tàgguwu la, xaj na moo la jiitu fopp ci politique, kon lépp lu muy def day jël ay responsabilités. Mais jamono joo demee bay ñaaw njort ci moom di ko tuumaal, yaa ngi def loo xamante ni lu garaaw la. Parce que gis nañ fii honorable Cheikh Thioro tuumaal ko fi bi nga xamante bi ni Cheikh Abdou, Assemblée nationale jox na ko ordre de mission pour mu dem Qatar. Bi loolu amee, Cheikh Abdou bi muy dem dafa def procuration bàyyi fi, defal ko benn député bu ñuy wax dinaa si ñëw parce que loolu.
Loolu dina kii yaatu après, damaa bëgg a jox relance bu Bada après.
D'accord.
Mais Bada, est-ce que yéen amu leen regrettement ci coalition bi ngeen def wala Yewwi, rawatina ci département bi, ndax gis nañ lépp élection jàll ba rek ay sànnante kàddu mu am?
Non, man li ma gëm mooy l'intercoalition amuñu luñ ci regretter, parce que man sama gëm-gëm mooy suñ defuloon l'intercoalition, 80 députés yi nga xam ne opposition bi am na ko du ko am. Te quoi qu'on puisse dire, même bu Yewwi demee Wallu dem, nombre boobu tey jóge na ci Benno Bokk Yaakaar, parce que ñoom ñi ngi woon ci 125, bu ñu leen réduire ba ñëw 82, donc koy damaa kan loolu exploit la boo xamante ne nii amul luñ ciy regretter. Amuñu dara ñun waa Yewwi Askan Wi lu ñuy regretter ci l'intercoalition Yewwi Wallu. Li may ñëwaat nag ci comme li mu wax ci Cheikh Abdou, d'ailleurs il a beaucoup développé, mais dama koy waxal ne Cheikh, ku nekk ci politique di joxe ay coups, il faut prévoir dékku ay coups. Politique moo demee noonu. Li mu wax ne tey jii manipulation yi nga xamante ne jiiñ nañu ko, wax ne photo buñ génne wala nag, man photo bi ma gis d'ailleurs, comme li mu wax, man bi photo boobu bi ma ko dalee gis yàgg na, mais tamit nag xëy na moom peut-être gis na ko ci suñu ay groupe WhatsApp, mais man photo bi ma gisaat dama gis ñu def ci affiche kii nu ñu ko waxee logo Mouhalim Info. Photo bi ma koy gisaat récemment, logo Mouhalim Info laa ci gis.
Mais même photo bi la.
Moom daa ne dama ne xam nga da nga ne ñun ñu génne photo bi, ma ne man photo bi ma koy gis logo Mouhalim Info laa ci gis, te Mouhalim Info yaakaar naa bokkul, parce que peut-être nag xëy na moom moo génnee information, xaw ma lu mu ci wax, mais photo bi ma gis logo Mouhalim Info moo ci nekk. Kon waa Pastef yaakaar naa am nañ beneen jot budul dem di wëri photo Cheikh Abdou wala di ko génne wala nangam. Nit ki nag man li may wax rek, te Ousmane Sonko yàgg na ko wax, ku nekk libre nga ci def sa ay choix, parce que moom wax na ko sànq, mu annoncé na seen candidature. Xam nga ñun buñ demee bay xeex pour que Khalifa Sall nekk candidat, ñu dem bay xeex pour Karim Wade nekk candidat, amuñu problème keneen nekk candidat. Sénégal moo nekk réew moo xamante ni ginnaaw ba nga fi juddoo, yaroo fi, màggee fi, li nga xam ne moom la constitution bi bind mu leer mooy boo amee 35 ans nga subir ses droits civiques et politiques, am sa casier judiciaire, mën a bind, mën a lire, am sa caution, tu es libre nga participer ci élection yi. Loolu muy Cheikh Abdou, muy Bada Ndiaye, muy ku mu mën a doon, suñu constitution moo ko tëgg, sénégalais bu ne am ci droit. Man li ma d'accord mooy Macky Sall dañu choisiral kan ak kan mooy bokk, comme ni mu defoon 2019, yónni benn ministre am mu ñëw mel ne Selbé Ndom buy gisaat naa ñu candidat yi du romb 5 wala nangam. Loolu laa d'accordul, mais ku mu neex nga nekk candidat, jàkka jaa ngi noonu, ku mën a nodd noddal.
Mais gis nañ depuis Cheikh Abdou commencé discours yi ba tey, yéen daanaka saa bi mooy loolu, ndax dem ngeen beneen Cheikh Abdou dañ koy cub par rapport ak discours yi ñu xamoon Cheikh Abdou. Est-ce que Cheikh Abdou réellement bi nga xamoon dëgg-dëgg moom ngay gis jamono ji?
Non, xam nga Cheikh Abdou xamante nañ nag, parce que nag élection législative bu ngeen àndee campagne jaxasoo, yaakaar naa du bokk tamit dund lu bëree bëri loo xam ne jarul ñu ci dikkaat.
Mais ku nekk gis na campagne boobu ni mu demee woon. Donc mais teewul Cheikh Abdou am na droit doon candidat, loolu libre na ci. Mais man daal su fekkente ne am naa benn message bu ma leen di envoyé, ñoom waa Nekkal fi Askan bi, mooy nañu continuer seen chemin politique, bañ wàññi victimisation bi. Len nag am na, parce que champ politique bi moo demee noonu. Boo bëggee yéeg ci kaw, da ngay tirer ci ñi nekk ci kaw. Loolu moom, loolu
Kon da nga jàpp ne Cheikh day tiré Ousmane Sonko,
Non, non, non,
non, loolu duñ leen ko bañal, parce que ga
da nga jàpp ne Cheikh day tiré ci Ousmane Sonko
non, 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 Cheikh Abdou
non
ngir am buzz tuuti,
kuy tiré ci kaw
non,
ngir am buzz.
parce que mi ngi ci kaw, moom mi ngi ci kaw yàgg na.
Ah
du Cheikh Abdou kese.
ah, ak kan?
Gars yi ku ñoom xam nañ ne boo bëggee dem ci kaw, xam nañ ne ci kaw moom Macky Sall, Ousmane Sonko ñoo fa nekk, ñu leen di tudd. Léegi nag boo bëggee ñu tudd la, xam nga Cheikh Abdou tey jii di conférence de presse bi amul woon dara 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 lu mu doon toogee naan ñi saaga kilifa diine yi nañ ko bàyyi, maa ngi ciy woo Ousmane Sonko sama xarit nangam nangam. Loolu
Ah déet, mais bu gisee dañ ko song di ko saaga ak saaga yéen kilifa diine yi ba ki dem mooy gis nañ
non, il n'y avait pas lieu d'être. Non, mais xam nga moom mënoon na wax ne ñii saaga kilifa diine yi nañ ko bàyyi, wala mu ne woon tey jii leader politique yi nañ wax ak seen militant wala nangam nangam. Mais le fait que mu cité Ousmane Sonko non, parce que xam na ne Ousmane Sonko am na benn réseau de répondeur automatique bu ne ci ginnaawam boo xamante ne comme li nga wax sànq booy ci réseaux sociaux yi, boo leen tuddee booy dinañ dal sa kaw, dinañ la wax lii, bu ko defee nga nekk à la une.
internet bi kay moom tubaarkàlla.
Loolu nag duñ ko bañal kenn.
Non, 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 loolu foofu moom,
Comme tey jii ñun liggéey nañ ba ne ci kaw, ku ñëw dinañ la may loxo nga yéeg.
Waaw,
Xam naa Cheikh Abdou loolu la bëgg, dafa bëgg ñu may ko loxo mu yéeg.
mais
Mais Cheikh, loolu garaaw, après dinañ leen may loxo
ok, mais
foofu moom je ne suis pas d'accord
ngeen tiire ngeen yéeg.
non, Cheikh, ngir Yàlla jàpp ci.
parce que Bada, d'accord ak yow si Cheikh Abdou ku ñu jox loxo, parce que Cheikh Abdou dafa nekk ci kaw bu yàgg.
Non Cheikh, non, Cheikh Abdou dafa bëgg ñu may ko loxo tey jii buy tiire ci Ousmane Sonko di tiire ci Cheikh Thioro, bëgg ñu may ko loxo mu yéeg.
Cheikh Abdou dafa nekk ci kaw parce que boo xoolee Sénégal,
Mais garaawul, na tiire ci Cheikh Thioro, dinañ ko may loxo mu yéeg. Mais Ousmane Sonko nag moom il est au-delà, na tiire ci Cheikh Thioro ñu may ko loxo mu yéeg.
Non non,
xoolal ba Bada, Cheikh Abdou moom Sénégal nekkatu ku ñu fi présenté, kon nekkul pour day tirer ci kii pour yéeg ci kaw.
Non, Cheikh Abdou boobu pour mu matal parrainage rek problème am lay doon.
Nekk ñun parrainage bi ñuy dem législative mataloon nañ, mais amoon nañ information yu wér que ni bu ñu demee dañuy bloqué.
Est-ce que non, non, parrainage bu baax. Xam nga non, xam nga tëju sa néeg di remplir, non, tëju sa néeg di remplir ay fiches de parrainage bokkut ak matal parrainage de.
Ñun ñaata enseignants yi leen recruté woon chaque jour ñuy xëy di bind fiche de parrainage, te amul benn raison boo xam ne mataluñ fa woon. Kon donc ñun amuñu problème boobu noonu. Cheikh Abdou leader national la quand même, nekkul koo xamante ne fii département bi yow bu mook Cheikh Thioro, ils ne sont pas comparables quand même.
Non. Non.
Cheikh Thioro bokkuñu, bokkuñu sax.
Ah, ils ne sont pas comparables. Ah, lu tax bokkuñu?
Beneen bi mooy li am solo,
Département bi, Cheikh Thioro, il est le nouveau leader, il est l'homme fort du département. Loolu xanaa yéen ñëpp nangu ngeen ko. Élection locale jaar na fi, législative jaar na fi, local loo jëloon?
dégg nañ ah
Ñaata voix nga amoon local?
li nga xamante moom laay wax, xam naa
Ñaata voix nga amoon élection locale?
Bada bàyyi ko développé tuuti après.
Bada, li nga xamante moom laay dikkaat mooy dama nekkoon ci logique gu wane fi nga xamante foofu la Cheikh Abdou nekk.
Ok, allez
Mooy Cheikh Abdou bu muy dem assemblée dafa dem pour population ak département de Mbacké ak askanu département de Mbacké, dégluwul kenn. Lu muy defit
De député yi kay déglu kenn, député yëpp département bi moo leen fa yóbbu.
waaw, d'accord, lu muy defit day xool ndax njëriñu askan wi am na ci. Mais ñoom fi ñu xamante ñoom foofu lañ gisee Cheikh Abdou warul voter pour budget bi rek ñu ne dafa jege régime bi, tax ñu jóg xëy di ko saaga, xëy ni nekkut ni procuration bi, parce que bi mbir mi amee dina ñëw ci procuration bi parce que c'est important.
allez allez, nga ñëw ñu mën a génn foofu dem feneen.
Bi nga xamante bi ni Cheikh Abdou dem na Qatar, Cheikh Abdou dem na Qatar du 19 au 3, dafa bind procuration noir sur blanc, signé ko ni def naa délégation de vote jox ko ki nga xamante bi ni mooy Abdou Sy.
Mais kii boobu bëri na coow ndax.
Bi loolu amee la veille, premier jour, ministre bi njëkk a passé, Cheikh Thioro déggante nañ ci téléphone, parce que bi loolu amee dafa am ñu ko bind seen page Facebook yi, man capturé naa ko sama envoyé ko. Ma ni ko am na waa Pastef yuy bind di wax ni yow da nga jox procuration Omar Youm. Mu ne ma loolu amul, procuration Abdou Sy laa ko jox, maa la koy envoyé léegi, envoyé ma ko, ma xool ko. Bi ma paree ma woo Cheikh Thioro, wax ak moom ba expliqué ko ni ko nañ arrêté loolu, diabolisation boobu, parce que ça ne passera pas, parce que kii c'est pour liquider Cheikh Abdou, pour jéem wane dafa jege régime bi. Cheikh Thioro jox ma ay argument, yilifu ma ñooñu ñoo yor seen i page Facebook lu ñu bind naa ma ne ko d'accord, comme loolu la garaawul, yow nee nga yilifoo leen, te c'est sûr que moo leen di jox information bi, parce que moom taxaw na di wax ni Omar Youm moo ko wax, moom Cheikh Thioro wax na loolu.
Ah non, mais c'est vrai, yilifu leen nag.
Donc bi loolu amee, ñun bi Cheikh Abdou dellu see dañoo def conférence de presse, procuration ba seen WhatsApp boobu noonu sax, pôle théâtre politique boobu noonu dugal nañ ko fa, mu nekk loo xamante ne moom kenn du ko sikki saaka ni ku ñuy wax Abdou Dieng la ko jox, di député PDS dëkk Kër Samba Kane. Benn Cheikh Thioro def ko. Kon donc rek foofu déjà ñoom li ñu waxoon noonu diabolisation la woon, du lu wér. Dañ doon jéem a jaxase Cheikh Abdou ak askan wi pour wane ni dem na Omar Youm a koy voté, loolu wérul. Beneen bi Ñu gis leen ñoom ñu def conférence de presse, Cheikh suñu Cheikh Thioro wax ni Cheikh Abdou bi muy dem Qatar, Assemblée nationale yóbbu ko, jige gum jige nguur gi moo tax, xaritoo gum xaritoo ministre, ñoom ñoo ko yóbbu seen délégation.
Waaye loolu lu wér la, ñëpp xam nañ ne Cheikh Abdou li ko yóbbu Qatar, xam nañ ne jege gum jege ministre yi ñoom moo ko yóbbu Qatar.
Bi loolu amee ñu dégg ko ci conférence de presse moom Cheikh Thioro mu wax ni Cheikh Abdou mënul génne benn ordre de mission. Bada may ma yeggale. Ñu wax ni Cheikh Abdou mënul génne ordre de mission prouver ni Assemblée nationale moo ko yóbbu. Ñu koy génnee leen ordre de mission, posté ko seen page Facebook yi, wan leen ko, dugal ko ci réseaux sociaux yi, mu nekk ordre de mission boo xamante ne c'est bon et due forme, boo xam ne Assemblée nationale moo ko bind. Mu nekk une deuxième boo xamante ni lañ doon wax c'est des contre-vérités. Kon yooyu noonu, diabolisation boobu noonu ñu doon essayer contre Cheikh Abdou, contre population wala département de Mbacké, loolu lañ leen bëgg a wan ni loolu du luy jàll. Ndax nit ki jamono jooy xëy di ko tuumaal wala ngay wax ci moom, war na fekk nga am preuve. Ndax le fait que ñu ni kee la jox procuration te jox ko procuration rek, foofu déjà erreur la, parce que wax nañ lu wérul. Beneen mooy le fait que ñu ne amul ordre de mission, ñu xëy jugal leen ordre de mission. Yaakaar naa yéen ñi ñëpp am ngeen ordre de mission bi, parce que yow ak jot nga bu fekkee yaa ngi ci groupe bi. Kon donc loolu c'est des faits yoo xamante bi ni c'est des preuves palpables yoo xamante ni démenti na wax yëla. Kon donc loolu yaakaar naa te ñu déggaat ci loo xamante lu ñu bett la si sëñ Cheikh Thioro, parce que quoi qu'on puisse dire, ñun ñoo bokk nekk si département bi.
Tu as beaucoup tiré sur Sëñ Cheikh Thioro aujourd'hui, xam nu demee noonu.
Non si, dinaa si ñëw. Sama xarit la, wax na ko, wax na ko, wax na ko si émission bi keroog, wax na ma ko ni sama xarit la, waaye sama xarit la parce que moom sama waay la.
Te moom dafa lañ la envoyé Sëñ Cheikh Thioro quoi.
Mais nag dafa am loo xamante ne mënul jàll, ndax bu ñu ko déggee mu wax
Ok, allez-y. Après ñu daane ko
ni Cheikh Abdou wax ay wax yu ñaaw ci moom ba traité ko nangam nangam day kii bii dafa am réalité yoo xamante bi ni non day nangam day nangam.
Non, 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 Cheikh Thioro nag amul benn kàddu bu ñaaw bu muy wax ci Cheikh Abdou. Non, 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 Cheikh, non, il faut retirer ça. Non, non, Cheikh Thioro amul kàddu bu ñaaw bu muy wax ci Cheikh Abdou.
Loolu yaakaar naa xaaruñu ko ci ku mel ni moom diggante ma Cheikh Abdou fi mu jaar ci moom, parce que Cheikh Abdou, quoi qu'on puisse dire, moo ko mag te xam nañ yoon ni muy doxee, ko la féete mag ku ne sa kilifa la.
Non, non.
Kon am na propos yoo xam ne tamit yaakaar naa xam ngeen li mu wax, bëgguma si jaaraat, su ngeen bëggee mën naa si jaar. Kon loolu warul woon dox digganteem ak Cheikh Abdou, ndax lu mu mën di doon tamit dama koy wax, ñun ñi di def politique, suñu ay responsable waruñu jaral yenn yi, bëgg lu leen neex waruñu jaral yenn yi, bëgg def buzz waruñu jaral yenn, parce que lu mën di xewit dafa am leneen lu ñu boole lu bokkul ak loolu.
Bada, gis nañ comme ni sa waay développé département bi, Cheikh Abdou ak taxawaayam ak yooyu noonu yëpp, yow tamit sa xalaat.
Waaw, dama koy wax ne tey comme li mu wax ci Cheikh Abdou, Cheikh Thioro amul lu muy tiré ci Cheikh Abdou, parce que tiré ci Cheikh Abdou amul fu mu ko yóbbu. Te parce que bi ngay daaneel wax nga ko, Cheikh Abdou kilifa la ci moom. Kon tiré ci Cheikh Abdou, problème na bu amee di nga wax problème bi ni mu demee ak li nga ci xam, mais Cheikh Thioro amul benn intérêt di tiré ci Cheikh Abdou.
Waaw, mais wax ci loo xam ne amoo ay firnde tamit.
Amul tamit benn importance di yàq Cheikh Abdou wala mu koy diaboliser.
Waaw, mais wax ci loo xam ne amoo ay firnde, parce que wax na procuration bi, procuration amul.
Te yow am na loo wax démb, dafa am loo wax démb te su ma juum sax dama dégg nga ne Cheikh Abdou moo ko wax wala kii moo ko wax, mu ne du participer ci concert de casserole bi parce que yëfu xale la, ay caaxaan la. Mais Cheikh Abdou lan moo ko yóbbuwoon Qatar? Du woon pour seetaani football?
Non, au contraire, may ma foofu, fubal yóbbu fa.
Football lu koy nekk ay caaxaan? Non, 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 ma am temps de parole, may ma daane rek, may ma pare.
Assemblée nationale ñoo ko jox mission.
Pardon, may ko may après.
Lu ko yóbbuwoon Qatar du seetaani football? Seetaani football lu ko nekk ay caaxaan?
Ok, léegi ñëw si ensemble bi, gis nañ mu jur polémique boo xam ne Cheikh Abdou dem Qatar ak ñu ne waa xaritoog gum xaritoog régime moo tax mu dem, yooyu yëpp.
Léegi
Après Cheikh Abdou indi argumenté, indi fichier bi nga xam ne moo ordre de mission bi nga xam ne moo tax mu dem
Ordre de mission.
waaw, xam nga buñ nee Cheikh Abdou dafa joxe procuration jox ko Omar Youm, ñoom ñu génn démentir, loolu mooy ñoom li ñu war a def, parce que li
ak li mu ko argumenté yëpp. Mais dañoo argumenté tamit ba pare génne ordre de mission.
waaw, xam nga mooy li ma la wax, parce que tey jii nii communication yomb na, publier information yomb na, donc ñoom ñoo am responsabilité génn leeral. Comme ñoom génn nañ leeral nag, loolu moom dañuy jàpp.
Ok,
Mais mu ñoom mënuñoo tere tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy génn di wax, parce que man ki génn wax, non, may ma rek, ki génn wax wala ki génn publier, xaw ma fu mu jëlee information, damay toog ba gis loolu lu ko démentir.
mais
Comme ñoom indi nañ
non, mais
Non, mais Cheikh Thioro moo def conférence de presse
lu ko démentir, waaw,
fa laa jëm.
tuumaal ko.
xam nga comme ñoom indi nañ lu ko démentir, loolu ñoom mooy li ñu war a def.
Ok
Parce que moom wax na ko ci biir waxam, mu ne Cheikh Thioro nee na Omar Youm moo ko wax.
ok, waaw,
Xam nga moom wax na ko ci biir waxam. Léegi Cheikh Thioro bu ko Omar Youm ne Cheikh Abdou mën na jox procuration, moom mën na wax ne Omar Youm nee na Cheikh Abdou moom la jox procuration. Léegi moom mii moo am droit génne procuration bi ci ban tur la nekk, parce que moom moo ko wax, moo ne Cheikh Thioro nee na Omar Youm moo ko wax.
ok, mais gis nañ, mais loolu suñu kanam bi bëgg Yàlla point de presse bi ngeen mujjee def yéen, gis nañ Cheikh Abdou ak trois députés yi, mooy Abdou Mbacké noonu ak beneen dame, non kooku ñëwutoon sax, ñeen def point de presse attaqué Cheikh Abdou, moom daa ne ara jege gum jege régime bi moo tax mu dem attaqué dal ko foofu yëpp.
Non, foofu li ñu fa leeral, foofu li ñu fa leeral, parce que xam nga dama ne leen député dafa libre ci ay choix am, libre ci ay votam.
Li ñu argumenté affaire yi ñooñu ba léegi.
Tey ñaari député mën nañ nekk Yewwi Askan Wi, kii voté budget bi, kii bañ ko voté. Parce que vote, encore une fois, loolu liberté wu député bi la. Cheikh Abdou nag moom moo ne député département bi dañ leen a yónnee, dañ leen di commandé, moo tax voté wuñ budget bi.
Non, mais c'est la réalité.
Non, c'est archi faux. Xam nga tax ma wax ko? Parce que tey jii lu mel ne tali Taïf Sadio, ministre bu ñëwee ne prévoir uñ ko ci budget bi, c'est pas pour l'année 2023. Ñoom loolu bokk na ci tax voté wuñ budget ministère bi.
Ah, mais Cheikh Diagne, est-ce que loolu tamit amu leen problème ndax comme que ni
Waaw, mais foofu dinaa fi ñëw tuuti.
Non, may ma daaneel foofu rek, may ma daaneel, parce que foofu sax dégg naa monsieur le maire bu Sadio mu dugg ci benn rajo de la place wax ko ne moom déggante na ci ak ministre bi, mu ne ko prévoir uñ ko ci budget bi.
waaw. Waaw, dégg naa ko
Te moom dégg naa ko sànq mu ne Cheikh Abdou bi ñuy def kii bi débat orientation bi, moom défendre na ko fa bañ boole ko ci budget bi.
Débat orienté.
Xam nga loolu yëpp dafa nekk ay information yoo xam ne c'est à vérifier, ñu war ci taxaw. Mais tey jii nii, comme li ma wax sànq, comme que vote liberté wu député bi la, man mënuma dal ci député bu voté wala bu voté wul. Ku voté wala voté woo, yow yaa xam lu tax voté woo. L'essentiel mooy askan bi bëgg ñu nekk ay député opposition bi, moo tax ñu choisir leen ci bannière opposition bi. Loolu ñoom nañ ko bàyyi xel. Man nag ça me pose problème su ma gisee ñu def conférence de presse, ma gis Cheikh Abdou kese toog te député yi nekk 5, ma gisaat beneen conférence de presse, 3 députés toog, ça me pose problème. Loolu nag laisse l'interprétation.
dana léegi
Waaw.
Waaw, mais foofu li ma fiy wax mooy Cheikh Abdou mi def conférence de presse, c'est-à-dire moom déjà waa mouvement am la woo, ndax Cheikh Abdou dafa am logique bu mu doxee.
pour léegi waaw génn débat boobu ndax. Ok,
Bi nga xam ne dem na assemblée ba pare, bi mu ñëwee liggéey boobu mu liggéey ci vendredi avant muy ñëw foofu ci conférence de presse bi le samedi, dafa dem Sëriñ Mountakha mu recevoir ko à 14 heures après julli pare, mu présenté ko li nga xamante moom mooy priorité yi ñu prévoir ci budget bi, tam liir ko foofu ñuy dégg. Sëriñ Mountakha xool ko, mu jàngal ko, wax ko ko, mu rafetlu ko, ñaanal ko. Ci la doog a jógee, parce que dañu woon sëñu maa wax askan wi te dem waxtaan ak moom ba pare.
Budget bu Macky Sall nekkul budget bi mooy régler problème sénégalais yi.
Waaw,
Loolu Cheikh Abdou xam na ko sax. Cheikh Abdou xam na ne day dégg naa ko ci conférence de presse mu naan man maa tax ñu indi 54 milliards.
d'accord. Bi loolu amee,
Xam nga ab député bu taxaw daal ne man maa tax ñu indi 54 milliards ci département bi, loolu nag day politique rek.
xam nga budget fi mu toll nii dafa am loo xam ne dañ ko war a xam tamit ñun les Sénégalais, parce que budget fi mu toll nii dañu am loo xamante ne c'est des prévisions de dépenses et de recettes.
Non, loolu day politique rek.
Budget da ngay prévoir rek ni prévoir naa def lii, def lii, def lii, mais est-ce que réellement di nga ko mën def en cours de cette année là? Loolu aussi beneen affaire la. Mais li ngay man yow mi nga xamante ne da ngaa soxla, par exemple man mi dëkk place sangam, ñu ne ma dinaa la indil, li may mën mooy gëm leen, jàpp ni lii kat comme bind nañ ko te ministre bi moo wax, ci ministère am la nekk, dinañ ko def. Kon man suñu ma ko présenté ci rapport, obligation la man ma wote waaw. Cheikh bu noonu la fonctionné, noonu lañ fonctionné ci vote bi.
Mais bu mu ne dañoo commandé ñi ñu voté wul tamit, parce que ñoom am nañ seen choix.
Waaw, d'accord, parce que loolu ji voté wut, xaj na ñoom it gisuñu li leen doy ba voté wuñ.
Waaw, ba tax voté wuñ, voilà.
Parce que ñoom li ñu waxoon ci groupe parlementaire mooy ku ñu présenté rapport, xoolal ndax sa département gis na ci boppam.
Mais bu mu ne ñooñu dañ leen di commandé,
Ñoom Cheikh loolu lañ leen wax, député bu ne bu ñu la présenté rapport, xoolal ndax yow rapport bi sa département gis na ci boppam. Su ko ci gisee nga wote waaw, su ko ci gisul nga wote déet.
wala léegi ñu voté dina leen respecté seen choix.
Léegi non, Cheikh du musu leen traité de wax ni ñoom non, wax ko ci conférence de presse loolu musu ko ci conférence de presse.
Non, non, dañ leen di commandé. Non, wax na ko de, nee na dañu leen di commandé.
Conférence de presse moom point yi ñu doon wax maa ko bind.
Nee na ils sont en mission commanditaire. Nee na ils sont en mission commanditaire, te loolu ñun ñëpp xam nañ ne wérul.
Non, Cheikh Abdou du wax loolu sax, terme yooyu nga wax ne mu du ko wax. Kon ñun conférence de presse, ñun ñii avant man charge porte-parole mouvement bi, toog nañ définir les grandes lignes. Kon donc xam naa lu ñu wax ci conférence de presse ak lu ñu fa waxut.
Mais man déglu naa ko, suivre naa ko, déglu naa ko.
Kon loolu musu ko wax. Xaj na nag bi mu defee conférence de presse def liggéey bu am solo boobu noonu, ñoom ñooñu ñett député yooyu nga tudd, gis nañ ni Cheikh Abdou Kër lii mu def, jaar fii mu jaar, dem président président mu ñëw jàkkaarloo askan wi, def ko direct ci rajo yi, leeral liggéey bi, leeral lii. Ah, ñii kat kii bu ñu ko seetaanee dañuy rey politiquement. Ñu xëy def benn def conférence de presse. Li gën a garaaw nag, ñi gën a garaaw nag, ñu xëy def conférence de presse attaqué ko, génne ay loo xamante bi ni dara dara wéru ci.
Cheikh Abdou kan lay rey politiquement? Cheikh Abdou kan lay rey politiquement?
Loolu mooy li nga xamante mooy erreur.
Cheikh Abdou kan lay rey politiquement?
Comprendre nañ conférence de presse li ko tax ñu génn ko.
Cheikh, élection législative ñoo doon ànd, boo daan xëy lu ngeen naa def woote alo fu ngeen nekk.
Mosuñu leen a woo, mosuñu leen a woo saay, mosuñu leen a woo.
Ah, caravane bi ko doon diriger? Yéen kan ngeen rey politiquement?
Parce que yéen xam ngeen du seen morom fii ci département bi.
Non, yéen caravane bi, yow caravane bi ban jour nga jël caravane bi 8 heures ba 0 heure diriger caravane bi, nañ jaar fii, nañ jaar fii.
ok, léegi dañuy génn débat boobu.
Yow mosoo diriger caravane.
Gis nañ ba tey.